Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Jóg ne da nga koy plainte, tooñ nga ko. Woo naa ko, ma ne ko si ay bu juum nga de. Ma ne ko maa ngi yow ñoo yem. Ndongol daara nga, ndongol daara laa. Day laajte ni may laajte man. Fan ngeen mës a gis Jamra dugal benn dossier judiciaire te amuñ ci ndam? Tiitaroo ma ko nag, waaye depuis 1985 ba ñu songoo avec les criminels maçonniques, parce que maçon, franc-maçon reykati nit la, kooko gën a dangereux, gagné nañ leen. Ba ñu songee avec les narcotrafiquants en 2007, on les a gagnés. Ba ñu songoo ak réseau de trafiquants de drogue bi ne ko xurum bukki, gagné nañ leen. Ba pare dajji bistrot yañ fa defoon di fa jaay yàmbaaki sàngara, prostituée ghanéenne yeeg Sierra Leone, ñu génn seen i matelas ki yooyu ci diggu penc mi, sotti essence taal ko. Boobu ñu ngi toll suñu diggu doole en 87. Imam bi jiite ñu, bi ñu paree ñu tàllal loxo Yàlla, rebaptiser turu quartier bi, mu ngi tudd Sant Yàlla léegi. Kon ku dem Caaroy dégg quartier bu ñu naan Sant Yàlla, na nga xam ne mooy ancien quartier Xurum Bukki bi Jamra àndoon ak les jeunes de Thiaroye ñu xeex ko, gagné nañ leen. Ñi fi jógoon di jaay jus de fruits yooyu ñuy naxee xale yi, tuddee ko Jakarta jus d'orange, Jakarta jus d'ananas, xeex nañu leen, gagné nañu leen. Ba président Macky Sall jox ndigal Aliou Sarr, ministre du commerce, mu xaatim benn arrêté ministériel en date ba duma ko fàtte mukk, du 18 septembre 2015, interdisant Jakarta, salañ salañ ak namp bi, ndax dafa am sàngara, 100 francs rek nga naan mandi. Gagné nañu leen. Yooyu yëpp boo ko gisee, c'est parce que ñun dañuy sàmmonteeg yoon. Kon njuumte la naan Ahmed Cissé itam gagné nañ ko. Dëgg génn na ba noppi saaga ñu ndey, waaye moo tooñ. Rangu la même chose. Pour des parenthèses bu ndaw ci affaire Rangu, ndax boobu tam dégg naa saay-saay yi nekk ci biir paa bi daal, paa bi Rangu daal dafa am lu mu soxla woon ci Rangu, mu gàntal ko. Moo tax muy Rangu comme ni ma defee ak ñi ma leen liimal yëpp, parce que réew mi ñun ñoo ko bokk. Man mii sax bu ma juumee congaan léeg-léeg mu woo ma, Maxtaar, ah nangam nangam, ma nangu ko, nit la. Moo tax suñu borom wax ci téere alxuraan ne ad diinu nasixa, nee na diine laayante biir la rek ak mottalinte, parce que moom moo ñu bind, xam nañ ne matuñu. Kon Rangu noonu lañ def ak moom, moo fi defoon benn Rangu. Je m'excuse ah di delluwaat say mbir, parce que woowoon nga ma, wax ma ne que changé nga léegi, da ngay voyager di jaay ay affaire. Wax nga ma ne sax sa yaay wax na la ne ci côté jaween yi ay mbokk lañu. Man xaw ma ko woon, ndax lébu gi dafa yaatu. Alors donc damay dellu ci lii pour ñu jël ci jàngat. Voilà, mais du di kiiwaat, di lëppatiwaat say mbir. Kon Rangu def ya ma doon def ci réseaux sociaux yi, nee na def la promotion d'une soirée privée, libre na ci, waaye solo la ko benn daggitu soutien boo xam ne slip toute nue ba la ca des yëpp soxla ma di leen ko nettali, ndax dégg ngeen ko, gis ngeen. Ma def ko comme ma def ak moom di may def ak ñi ma leen tudd léegi, interpellé ko ci réseaux sociaux yi. Ma ne ko soxna si, lii nga def rafetul, te da nga xam ne ndaw, da nga war a xam ne ndaw dafay wees. Ma ne ko man nekkoon naa chef du service informatique du CICES pendant 19 ans. Bi Ablaye Wade falo, fa la ma génne ci bureau bi, jox ma bureau bu mag bi, nommé ma président conseil d'administration. 5 ans plus 19 du 24 ans. Ma ne kon yàgg naa ci informatique. Ma bëgg ngeen xam ne yii ngeen di musiba yi ngeen di dugal ci TikTok, YouTube, WhatsApp, Instagram, Snapchat et cetera, les serveurs yi koy enregistré dañu am une durée de vie de 25 ans, am na yuy mën a dem ba 30 ans. Xalaat leen seeni doom.
Xalaat leen seeni sët ëllëg rek seen benn morom bu saay saay rek ñëw naan waaw, yéen a ngi nii di tiitaru ndax tabax ngeen seen benn R+5, gaare seen Mercedes, waaye sa ndey nii la daan def, mu ngi nii da daan futteeku. Ma ne ko da ngeen xalaat loolu. Ma daal di ko yadd yadd rek. Waaye sa ëllëg sa rek sama benn xarit ne ma: "Maxtaar." Ma ne ko mu ne: "Rangu defal na la vidéo de." Ma ne: "Ah, man dama ko doon yadd rek, xasuma ko, diabolisé wu ma ko, saagu ma ko." Mu ne ma: "Xaaral ma yónnee la ko." Mu yónnee ma ko, fekk ñu ngi koy partagé sur réseaux sociaux yi. Rangu neñ pa Jamra bii di jaay ay valeur, amul lu mu wax, du jóg suma kër, ma di ko suppu kànjal, di ko jox ay njaru soow, ba pare présenté ko samay copain góor jigéen, maanaam yi Jamra di xeex yëpp. Mu askale ko. Ma ne ko: "Yee, yow dugg nga ci musiba. Non seulement plainte pour pornographie verbale, attentat à la pudeur, outrage public aux bonnes mœurs, waaye boole nga ci diffamation ak diffusion de fausses nouvelles." Plainte ba dem. Ah, bi mu xam ne caaxaan jeex na, elle a activé ses réseaux. Mu am ay ñaari imam yu ma woo, Mati Trois Pommes aussi dem conseiller Rangu. Alors le lendemain même, waa ji ma woowoon ne ma Rangu defal na la vidéo, woowaat ma: "Waaw, tonton Guèye." Ma ne ko: "Rangu defalaat na la beneen vidéo de." Mu ne ko: "Waa kii du ma bàyyi." Mu ne: "Non, bii wute nag bële, xaaral ma yónnee la ko." Mu yónnee ma ko, waaye ñu ngi Rangu sol benn abaya ibadu bu ñuul kok, musóoru musóor bu ñuul kok, waaye weewu jasit yi moom ba tey mu ngi fi. Ah, ne waaw, man bañ naa ko ba tudduma turam, man day affaire ndaw rek ma daboon. Daa di ci génn complètement, daa di reconnaître li mu wax yëpp ay sos kese la. Ma dégg ko rek, daal di continuer ci yeneen ité. Léegi nag si la ma ñaari imam yooyu woowee ne: "Waa Guèye, yéen tamit, yéen Jamra da ngeen di woote diine, xanaa Yàlla sax ku ko tooñ mu baal la. Kii def na vidéo, jéggalu na, yi mu wax yëpp rëccuwaat na ko, nee na li mu la wax yëpp dara amu ci, te yow xamoo sax fu ay mbokkam dëkk, waxatuma la ak moom." Ah, ñu daal di ma jam. Ah, le lendemain ma daal di dem ci commissaire Bara Sankhale, il est vivant, mu ngi may dégg. Waaw, ma ne commissaire daal dama ñëwoon retirer plainte bi contre Rangou. Mu ne: "Mooy bi nga déposé woon pour diffamation ak diffusion fausse nouvelle?" Ma ne ko waaw. Mu ne: "Oh Jamra, da ngeen gaaw a yërëmaate, xale yi foog ñu yar leen." Ma ne ko waaw, intervention yi daal bari na, jéggal naa ko. Ma jéggal ko, retirer plainte bi, xotti ko. Déglu leen mu baax. Waaye justice baalu ko. Procureur yabal waa dikk, ñi di ko posté, ñi di ko pisté, di ko suivre, di ko topp ba fii diggante Ngor ak Almadi, fa lañ ko fekk ci béréb mu fay def loo xam ne teggin mayul ma di ko répété fii. Ñu ne ko ci rib, fëgg ko 6 weer kaso, prison camp pénal bu Liberté. Lu ma ci mën, jéggaloon naa ko. Waaye procédure pénale am na foo xam ne bu fa eggee, yow mi plainte sax doo mën dabu affaire bi. Waaye nag def na lu rafet, ndax ba mu génnee kaso, mënoon na génn am haine et tout ça, ndax ma woo di ma jéggalu. Ma ne ko: "Noonu bul ma jéggalu, da nga juum rek. Waaye li ci am solo mooy boo leen jógee ci yooyu, ngeen jéem a seet loo leen koy réparer." Voilà. Kon nag du jeex nag, parce que mënuñu fi lim yëpp, parce que am na ku fi doon woote ne yonenta la fii ci Tëngéej, déggatu leen ko, ñun ñoo ko réglé. Alors kon ku ñu defal ak yow suura, nga jël engagement respecté ko, kenn duñu dégg ak yow. Waaye ku ñu defal suura, nga defee ne yaa gën a muus nit ñi, ne xaaral ma yeetal waa Jamra ñu nelaw ba pare, nga jaar ci suuf daal di delloo buum sa mboy mboy nga, fokk ñu déclarer la guerre, parce que penc mi dañ ko bokk ak xale yi, dañ ko bokk ak tout tànk yi, ñu war leen a sàmm aar la, te suñu borom moo ne tout tànk yi na ngeen leen sàmm aar leen. Voilà. Kon nag looloo tax nag maa ngi terminer en disant que.
D'accord. Benn ci ba tey ci kaw ki nga xam ne yaay imam mooy Mia Guissé. C'est vrai que wax nga ko, kii moo koy laaj sànq ndax plainte bi dafa nekk en cours, Jamra daf koy topp ci yoon. Beneen bi, am na ñuy wax ni vraiment dafa mel ni da ngeen di agresser nit ñi, entre guillemets, ci seen liberté professionnelle ak yu demee noonu. Loolu aussi occasion la pour nga leeral.
Dëgg la.
Daal jàpp nañu ni da ngeen taxawee in sax taabir, bu dee mën nañu ko waxee noonu, taxawaayu Yàlla ci jaam.
Waaw, am na ñoo xam ne sax avant ñuy wax loolu dañuy jiital beneen wax. Nee nañu: "Waaw, mais au fond pas Jamra bi nu mu def ba gis yooyu série yi muy xeex, wax yu bon yi ci nekk nangam bay plainte pas Jamra wuyu ñu, noo def ba gis ko, lu la teree zappé?" Waaw, ñooñu lay tontu ne leen, te waa Jamra may dégg, depuis imam Massamba Diop Président exécutif, jaar ci Imam Moustapha, le vice-président chargé des relations avec les institutions, jaar ci man ba ci 30e membre bureau exécutif bi. Déglu leen bu baax li ma leen wax. Amu ci kenn kuy seetaan série télé, amu ci kenn kuy dem concert. Mbaa leer na? On n'a rien contre les acteurs et les actrices de série, on n'a rien contre les artistes yi yëngatu ci wàllu concert, on n'a rien contre eux, waaye ça ne nous intéresse pas. Léegi la question se pose de savoir waa kon na ngeen def ba xam ne y a des dérives. C'est très simple. Ni Babacar Diagne, en tout cas bi mu nekkee président CNRA, le Conseil national de régulation de l'audiovisuel, ni Babacar Diagne créé ca CNRA benn commission de visionnage, yaa xay Jamra tam dafa am commission de visionnage, am une vingtaine de volontaires composés de sëriñu daara, ay étudiants ngi ci biir, ay bàjjenu gox et d'autres anonymes, ay bénévoles sans salaire, ñooy suñu bët ak suñu nopp. Ñoom lu ñu gis naka su dul noonu, ñu dagg vidéo bi yónnee ma ko ci WhatsApp. C'est comme ça qu'on travaille. Bu ko defee ñun ñu authentifier ko, doog ko boole ci plainte bi, déposé ko. Mbaa leer na? Seetaanuñu série. Dégg nga amee Cissé, waxi dof ya nga doon wax démb, maa ngi lay dégg naan nu ma def moom Makhtar day dëkk ci série yi rek ak di xool concert yi. Xooluñu concert, xooluñu série. Dañu am commission de visionnage moo ñuy gëstul yooyu, di ñu ko saytul. Mbaa leer na? Alors léegi nag ñi naan moom day dafa mel ni rek ambassadeur Yàlla, dafa mel ni daal gendarme de la morale, nekk le directeur de la conscience de tout un chacun. Bàyyi leen di nax seen bopp. Répété naa ko léegi, maa ngi koy waxaat. Jamra moomul diine ji, moomul réew mi. Li war Jamra moo war ku ne. Wax naa ko sànq, recommandation Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la. Yéen boo leen ci conformé wul, c'est votre problème, waaye ñun dañ ciy tënku. Moom moo ne jullit bi loo gis muy raam jëm ci penc mi wala jëm ci penc mi nar a tilimal malaanu l'islam, waajib la, obligation la nga opposé wu ci fii yeddi yi. Loolu la ñuy jëfee par l'action. Ñu ne ko waa bu jàppandiwul nag, mu ne bi lisaanihi, nga alerté. Jamra loolu lay def. Bu jàppandiwul nag, bi xal bi yi. Xal bi yi moom duñ ko def, parce que Latif nee na kooku mooy suñu maam yi màgget ba xubidaas, nga xam ne amatuñu benn kàttan, dara desewu leen dul toog seen kurus di naqarlu yàqute bi ci société bi. Waaye ñun, tant que mu ngi ñuy desee un minimum d'énergie, ñu mën di yéeg di wàcc, di poñante, ki fëgg bureau yi, di xeex, ñu ngi jëfee bi yeddi yi ak bi lisaan yi. Loolu la di Jamra def. Waaye ñun moomuñu diine ji. Waaye yéen bu dee yàccaaral moo leen gënal toog société bi di yàqu, seen digganteeg Yàlla la. Waaye ñun lii suñu àq dinañ ko dox ba mu jeex tàkk. Loo tax nag may tontu góor jigéen yi ma laay fi barka dem, ñeenti góor jigéen, seen commandant en chef bi góor jigéen bu weexal bi ba weex tàll, ñu ngi ma jël nag fa taf sama photo nag naan waaw pa Jamra bi kanamam gu wow gi. Beneen góor jigéen bi maanaam seen bàjjen yu góor yi la bokk, nee na activiste la, moom sa diaspora ba di saaga sëriñ si, daal di ne xool ko bët yi mel ni bëtu loo yi. Keneen ki nag góor jigéen bu sew bi te xob bi tuñ bi di peinture karaw yi, daal ne balaa maa dee buy wax di wëndeel bët yi mel ni si ndax bu biir. Dinañu yàgg am kanam yu woy wow, dinañ yàgg am, dégg nga, bëtu looy, ndax taluñu lekk, taluñu naan, ndax seen mbon, ndax mbugalu Yàlla bi ngeen bëgg a wàcc suñu kaw te duñ ko nangu. Mbaa leer na? Bu subaa ngeen defaat live nag, maa ngi leen di xaar. Alors lii moo tax keroog maa ngi delloo njukkal Ababacar Mbuub par exemple, ànd sàmm jikko yi, bi ñu nekkee di waajal suñu dossier pour la criminalisation de l'homosexualité, li mu daj dama ko mujjee sax yërëm. Ŋaam yi noox, mu wéradi, du lekk ba suur, dégg nga, ndax ñu bon ñi le rek, askanu Loot bii, le peuple de Sodome et de Gomorrhe. Yàlla ne la diw, nga ne la bayk, mu ne la bind naa la nga ne ko góor, nga ne ko d'accorduma. Waaw, loolu mën ngeen fexe ba daganal ko fii. Alors kon nag loolu moo doon tontu li. Seetaanuñu série, seetaanuñu, dégg nga, kii concert, voilà. Waaye du tere nag mën nañu wax ni.
Ñu jàpp ne da ngeen di menacer nit ñi ci seen liberté.
Waaw, loolu amul. Nasaraan sax tontu na ci, jarul sax ngay dugg ci alxuraan ak diine. Nasaraan moo ne votre liberté s'arrête là où commence celle des autres. Maanaam penc mi boo amee ñoo ko bokkal. Dëgg la, defal sa kii, say créativité artistique et tout ça, waaye na nga sàmmonte sa àq digganteeg ñi nga ko bokkal. Waaye doone man danaa def lu ma neex, xataraayu lu ma neexee, saaga, def lu ma neex te dara du ma ci fekk ak koo mën a doon.
Foog coow topp la. Alors léegi nag am na beneen oustaz bu ñàkk fayda bu naan xool ko, buy wax ne Yàlla nee na si suratul jinni la ne nee na jàkk yi sama néeg la, mu ngi naan anal masajida lillahi, te kenn du wax loolu, wa anal masajida la ñuy wax. Kon kooku ak yàqute bi ci dëkk bi, nguur jigéen yi, artistes yi di def ay acte de pornographie verbale, mu nekk actualité, ñëpp di ko naqalu, ñu seet pexe. Moom yooyu yëpp daf ko tegee na la de, te nee na oustaz la. Dem seet ki porté combat boobu wala ki nga xam ne bokk na ci ñi porté combat bi, seet góom wala petite bête ci moom. Kon mu ramener le débat ci congaan, dina xam li ma wax ndax dongu daara la, ci siin su tooy ak siin su wow bu Bilal ibnu Rab. Bilal làmmiñ bi dafa dotam, dafa taq, buy nodd allahu akbar allahu akbar, li mu ne ashhadu an la ilaha illallah, dana asadu an la ilaha illallah. Ñu doon ko kokkale, mais sanga bu tete bi moo leen yemale ne bàyyi leen kii, siin su wowam si siin su tooy la ca Yàlla. Amoon nañu tamit fii ci zawiya Seydi Hadji Malick Sy, Yàlla na ko Yàlla yërëm, imam ba gaañu na léegi. Moom tamit buy jàng Fatiha day naan, waaye dafa am ci benn askan bu mu xeetoo dans les pays de la sous-région. Xëy na bu ma waxee la mu wax di ngeen xam ban dëkk la, mais ilimaan la quand même, di kilifa gu mag ci xadaratul malikiya. Buy dégg nga, bu ñu kii ba noppi, liqaame ba noppi ba mu war a tàmbali, bu ne allahu akbar, alors day naan bismillahi rahmaani rahim, gal gamdu lillahi rabbil alamin, waaye mënul wax alhamdu parce que corde vocale am yi ci fa mu askanoo mënuñu wax ha. Dafa mel ni tubaab bu ñuy wax jigéen bu tudda Xadija, mënuñu ko, Kadija la ñuy wax. Ku tudda Xalifa ñu ne Kalifa. Waaw, oustaz bu ñàkk fayda bi nag nee na bi may wax ne wa anal masajida lillahi, daa di ne waru ko waxee noonu nii, te bàyyi na problème bi yëpp de, lii yàq dëkk bi yëpp bàyyi na ko fële. Moo tax ma wax ne ñàkk fayda googu nekk ci yenn ustaas yi ak kañaan ak nafeq gu sew gi tax na lobby góor jigéen ñi, lobby maçonnique yi dinañu yàgg di yaataan yi mbay.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax, waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.